Càmbar Actu amee internet, yéen ñi nga xamante ni yéenay sopp suñuy programme ba bàyyi xel fu ngeen mëntu nekk, ñu ngi am mbégte di leen nuyooti seen jotaay bu am solo bi la di Càmbar Actu, ñu koy seq ak imam Ahmad Makhtar Kanté. Doonatul ku ñuy présenté, écrivain la, waaye itam doon koo xamante ni kuy joxe ay xalaatam la ci doxinu réew mi. Waxtu yu nekk rek ñuy am mbégte di seq ak moom jotaay bi, muy doon jotaay boo xamante ni occasion la ngir mu mën di addu ci actualité yi nga xamante ni mooy xew ci àdduna bi, rawatina fii ñu nekk di Sénégal. Laataa leen ma nuyu ko, amaan mbégte ci jotaay bi. Imam, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen masawu coono, di leen baalu aq, di leen bal aq. Ni ma koy faral di waxee rek, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, paix sur vous où que vous soyez. Di sawar saa su ne ci jataay bi nga xam ne mooy Càmbar Actu, di ci tontu ay laaju Mansour, di ko ñaanal tawfiq, wér ak tal, ak équipe bu Sunugal 24 yëpp ak équipe bu Tidiane TV.
Jërëjëf yaa imam. Tey dañ koy dooree ci li ñuy wax lu def waxu luy ay di njàmbat. Inondation bi métti na lool ci dëkk bi, imam. Pour ñu yegg si fii rek problème la.
Waaw, Yàlla xam na ni maa ngi naan sax est-ce que tey dinañ def sunu jataay bi, comme dañ ko dig ñiy seetaan ne hebdomadaire la, dañ koy def ñaari yoon ci semaine bi. Dama mujj sax wax ne est-ce que sëñ Mansour ak équipe bi dinañ mën a egsi, ndax yéen a ngi ci côté bële, ci côté Parcelle fële, man ma nekkee côté bi fii, côté quartier Point E fii, gis nga nu mu xawee doy waar. Waaye boo seetee ba seet, du distance problème bi yëpp. Ni ñuy waxee du distance mooy problème mu communication, tali yu baax, oto yu baax, circulation bu normal. Noonu tam la ñuy waxee ni boo seetee ba seet du problème mu taw bu bari. Gis nañu président Macky Sall sax démb, foog naa ci Màkka wala barki démb, muy wax ne changement climatique, coppeeku jamono ji ak jaww ji, moo indi lu mel nii ci àdduna bi yëpp. Wante ala kulli xaal, loolu gaa am na lu ci nekk dëgg, waaye ñëpp xam nañ ne inondation yi lu ci bare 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 bari mi ngi aju ci li ñuy wax problème mu aménagement territoire ak problème mu dëkkuwaay yi ak problème mu lépp lu jëm ci cadre de vie, canalisation yi. Bari na fu ndox di dajaloo, du ndox mee bari, waaye dafa wala ngaanul mën a daw dem géej ak fépp foo xam ni fa lañ ko war a jëmee. Am na réew yoo xam ni fii rek Afrique de, waxuma la sax réew européen yi, daanaka moitié année bi yëpp day taw, moitié année bi day taw 6 mois, te duñ am inondation yu méttee nii, parce que xam nañ seen réew, toppatoo ko, defar ko. Ñun nag suñu réew dafa mel ne dañoo dëkk suñu réew ba pare nekk fay étranger. Du rek ci affaire taw, lu ci baree bari ñun suñu bopp mënuñ ko sax lijjantee, ni réew mi tëddee ci wàllu géographie, ni mu tëddee ci wàllu mbay, ni mu tëddee ci dex yi fi nekk, àll bi ni mu mel, sunu bétail bi ni mu mel, mala yeeg yooyu. Lu ci bari xamuñ ko sax, xam biñ ko war a xam ba mën a tëral suñu réew ci anam boo xam ne dund bi mën na yomb. Kon inondation yi, gis nga léegi ay nit a ngi ciy faatu. Ah, da ngay gis ne xale yi daanaka ñu ngi ciy faatu, ñii di électrocuté. Maa ngi koy wax tamit ba ci mala yi, da ngay gis charrette yi dañuy jël ay fas chargé ko, bàyyi ko ci biir ndox mi, bu daanoo duñ ko yërëm, duñ ko toppatoo, seen bagage la ñuy seet, oto yi yokk seen i paas, xuloo bi ci yoon bi, naqari deret bi. Wax dëgg Yàlla, inondation yi lu metti la. Léegi nag li ma mujjee dégg président Macky Sall mu ne encore plan décennal, beneen plan boo xam ne encore ay milliards. Yaakaaruma ni nit ñi war nañ ko ne rek di leen naxee ay milliards lañ ci def. Nit ñi dañu bëgg a gis milliards yooyu lan la amélioré dëgg-dëgg. Man mës naa bind benn post tuddee ko budget mensonger. Sëñ Mansour, ni ñuy waxee publicité mensongère, dafa am loi bu koy atte. Tey jii boo ne woon micro bii ma yor, qualité bi nangam la, nangam lay jar, nit ñëw gis ko, gis ne loolu du qualité bi, te prix boobu nga ci wax ak yooyu, bu la yóbboo tribunal ñu daan la. Kon tam tey sunu gouvernement yi, bu ñu leen yóbboon ci tribunalu budget mensonger, dañ leen di daan ñoom ñëpp, mooy wax population yi nangam ci milliards. Te est-ce que xam nga nu muy demee, sëñ Mansour? Am na lu ma ci xam, parce que liggéey naa ci wàll boobu. Bëri na lu ñu lay wax nangam ci milliards, ne la par exemple 10 milliards la ñuy def ci mbënd bi, damay joxe exemple. Loolu mooy liñ ci yaakaar a def, li ñu yaakaar a yalwaan ba dajale ko. Mais mën na am état bi ci boppam 1 milliard kese la yore mu teew teew.
Kon milliards yi ñuy tudd du lu nekk seen poche.
Du lu nekk seen poche, mais pour ndax population yi dañ naan la dinaa def 10 milliards ci mbënd bi. Loolu nag 10 milliards ci mbënd bi mën nañ toog 5 ans duñ ko am, te duñ la ñemee wax ni aw ma ko, parce que dañ la waxoon 10 milliards, dafa mel ni 10 milliards dafa teew. Déedéet, 10 milliards dañ koy wuti. Fañ koy wuti nag ci bailleurs yi, ñooñu dañuy teg ay charte, ay conditions yoo xam ni seen xaalis buñ la ko lebalee, yow tamit da nga leen di bàyyi ñu napp fii wala que ñu am ci mine yi wala nangam. Yooyu yëpp nag, réglage yooyu li muy laaj Mais pour politique da ngay ñëw, moom laa tuddee budget mensonger, da ngay ñëw daal ne nangam nangam. Moo tax inondation yi, bi ñu defee ay enquête, dégg nga yéen député yi dañu ne projet yi dafa jaxasoo, projet bi day tudd nii ba mu yàgg mu tudd neneen, xaalis bi war a dem ci projet bi yenn saa yi dafa mel ne xaalis boobu feneen lañ koy def. Te bu la gars yi waxee des fois ni ñuy nommé ay nit ci projet yi, dégg nga, dañ leen fa yóbbu pour fay leen ci turu projet bi yoo xam ne nekkul ci budget bi au départ. Lu kenn xamul moo ci nekk. Donc ak waxtaan bi nañ ko war a yaatal ba ñëpp bokk ci. Tey ji bu fekkee da nga war a waxtaanee Kër Massar, ña fa dëkk dañu war a am cër bu am solo ci waxtaan bi. Du question rek ay ingénieur nekk seen bureau. Am na ingénieur yoo xam ne sax li ñu jàng li ci ëpp bitim réew bi leen formé lañ ko jàngee. Boo leen yóbboo caara yi fi ñu réer, donte woon jàng nañ sur le plan théorique, mathématique, hydraulique ak yu mel noonu, mais population yi fa dëkk ay ati at nga boole leen ci jotaay bi waxtaan ak ñoom. Man mi di wax ak yow, dem naa ci benn projet Saint-Louis, mooy bi ñu commencé am problème boobu ci, dama koy fàtte tur bi, nga xam ni nappkat yu bëri dañu fa doon faatu. Bi ma fa demee di waxtaan ak ñoom, dajale population yi, chef de village yi ñëpp, dañ ma ne c'est la première fois gëstukat jógee Dakar ñëw fii dajale ñun ñëpp. Ma dajale leen ñoom ñëpp, comme Sénégal itam dañu bëgg añ. Ma ne leen yéen ñëpp fii ngeen di añee, nañ togg ceeb bi neex, jox jigéen extra, ñëpp ñëw toog. Mais am na ay chef de village yoo xam dañ ma ne ni ñu daggee affaire bi, benn Marocain la ñu indi, mu tiim hélicoptère am xool daal ne fii la ñuy dagg ak fii ak fii, ñu dem dagg foofu. Après li leen ci fekk.
Li xew-xew.
Kenn xamul leen ci fekk ci ay bakkan yu faatu ak yeneen ak yeneen. Chef de village yi xam nga lu ñu ma wax? Ñu ne ñun ñoo dëkk fii depuis xaw ma 50 ans, suñu laajoon dañ leen di wax ni suñu dagge woon fële ca kaw, wax ma ay turu gox, bu ñu daggoon foofu ndox bu mën a ñëw foofu lay jaar. Man leen waaw, lii kenn laaj leen ko? Ñu ne ma c'est la première fois nga ñëw toog fi laaj ñu ko.
Ndeysaan.
Kon yooyu yëpp moo ci aju. Kon wax dëgg Yàlla, affaire bi nañ ko jël au sérieux, waxtaanee ko, liggéey ci liñ ci war a liggéey, def ci moyens yi ñu ci war a def. Dama ni pays africain yi, sëñ Mansour, dama ne crime la, crime la ci suñu dëkk yi nga jël benn 100 000 francs rek dugal sa poche te moomoo ko, te fekk yaa ngi ci gouvernement, parce que problème yi population yi di dund, waxuma la nag ñu naan la ay milliards. Yow xoolal fi mu nekk nii depuis xaw ma 5 ans xaw ma wala sax ëpp na ko, li ñu jiiñante seen biir ñoom, yóbbante ci ay milliards. Mais loolu alal boobu yëpp te ñoom ñoo koy waxante seen biir, kon xam nañ li ñuy wax ñoom. Su benn pays, benn paysan moo ñëw daal ne homme politique tel moo jël nangam, xam nga dañ naan ak kii xamul lu xew, mais ñoom ñoo ko jiiñeen seen biir ba demante ci sax ay tribunal, am ñu ci tëj, am ñu ci bàyyi, créé mi ngi fi, ah tudd ay milliards. Loolu yëpp dama ne crime la nga jiite pays africain mën a jël alal bu mel noonu di ko def ci ay compte dëkku tubaab bi. Abacha bu Nigéria, temps yi la États-Unis delloo si lenn ci xaalis ba mu fa déposé, da ngay rus sax, da nga naan est-ce que nit maanaam loolu moom mënu koo lekk, ma ay bu dundoon 1000 at sax mënul lekk loolu, même ay sëtaat sëtam mënuñ ko lekk. Waa kon pourquoi nga jël alalu Nigéria di ko yóbbu fële? Mobutu bu ñu la waxee li mu bàyyi Belgique, keneen ke suñu gars yi fii bu ñu la waxee bu ñu levé woon tey secret bancaire suisse, da ngay tiit. Nga xam ni kon wax dëgg Yàlla xers li ulama yi di wax, xers, ñàkk doylu, lu ne nga bëgg ko ne fuuf, man rek maa ko yeyoo, nawloo woo sa askan. Problème inondation tam da nga koy dugal foofu, du rek problème ndox bu bari, waaye foofu nga koy dugal.
Macha Allah, mu doon jàngat bu am solo yaa imam. Beneen boo xamante ni dinañ ci bëgg naa ñu taxaw ci mooy ñaari rakkay Ndar yi, tey lañ koy fàttaliku. En tant que imam, du ñàkk am na loo ñu mën a wax ci histoire boobu.
Lu ama am solo la, parce que maa ngi bind sama benn livre, mi ngi fii, Islam, science et société. Mi ngi nii, foog naa 2016 la woon ma bindoon benn article ci jaar-jaaru Serigne Touba, wane ni ci tënk Serigne Touba da nga koy jàppee comme benn jëmm boo xam ni na mu taxawee woon l'islam mënuloon ànd ak tubaab yi, projet bi ñu bëggoon fii ci def ñu ay tubaab ba pare not réew mi, ba pare génne ñu ci l'islam. Bu duloon suñu mag ñi ñoom Sëñ Tuubaa, Hajj Malik ak ñeneen ak ñeneen, ñaar ñooñu soo leen tuddee rek Yàlla moo dogal loolu. Réew moo dem tey dafa am ñu ñu tudd, donte woon sax am na ñu bare bari ñoo xam ni lu ñu liggéey kenn xamul nu mu toll, faatu, mais Yàlla xam na ko. Est-ce que xam nga tey saxaaba yi am na ñoo xam ne li ñu liggéey kenn xamul nu mu toll, ñenn ñu ngi faatoo Chine, ñenn ñu ngi Turquie, ñetti nit sax xëy na ñoo leen julle.
Ay saaba lañ.
Mais Yàlla xam na. Ah, ni ko ay bi waxee encore fële, nu mu tuddati, inna Allaha la yudiu ajra man ahsana amala. Ah, képp ku jëf-jëf ju rafet, jëf ju baax, Yàlla du ko bàyyi mu sànku. Waaw, ñoom moo tax ñoom xamoon nañ ko. Léegi kon bu ñu tuddee noonu dañuy tudd ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi woon ci taxawaay boobu. Tubaab bi li ñu fi faat ci ay sëriñ, li ñu fi faat ci ay nitu diine, li ñu fi faat ci ay gor ci sunu réew yi, ak képp koo xam ne même bu dul diine sax da nga bañoon nooteel, kenn xamul nu mu toll.
Léegi nag moo tax fan yii sax ñu ngi may yónnee benn vidéo, sëñ Mansour, benn tubaab di ci wane ni colonisation bi, France lim ci ñàkk ci wàllu alal ak koom-koom moo ëpp lim ci am.
Lim ci gagné.
Waaw, mu wax ci wax ju metti sax naan dañ koy faral di wax nii rek, mais au contraire. Ma ne même bu doon dëgg gaa sax du dëgg, même bu doon dëgg sax, colonisation li tax ñu koy gën a coow du affaire koom, affaire ñëw fekk la sa dëkk, toroxal la, not la, ne la bàyyil say aada, bàyyil sa diine, melal ni man par force, sa askan tam nañ ko mel. Kon loolu moo gën a tax ñuy wax.
Naqar bi dëgg daal nekkul koom-koom bi.
Aimé Césaire sax loolu la wax. Aimé Césaire am na fu mu tontu li génn nii. Aimé Césaire nag bindkat bu mag la woon, nga xam ni moom ci affaire négritude mook Senghor, moom Martinique la. Dafa ne ñu ngi ma naan colonisation bi ñuy wax moo ñu jàngal bind, moo ñu tabaxal yenn industrie yi, moo ñu nangam. Mu ne waaw, yooyu yëpp dëgg la, mais man li may wax mooy nooteel bi ñu not sunu maam yi, nangam ak nangam, man loolu laay wax. Yeneen yëpp nag mënoon nañ ko defal suñu bopp. Kon nag nga gis ne sëñ Touba jëmm boobu, lu tax tubaab yi ciblé ko, parce que tubaab yi donte woon sax ñoom yaakaaroon nañ ne sëñ Touba day wut nguuru àdduna, maanaam comme xam nga temps boobu fekk na nguuru àdduna yi nérmelu. Donc tubaab yi ne nit ñu ñuul yi ñu ngi bëgg a dajaloo ci ginnaawam, bëgg ko joxaat nguur, nguuru buur quoi, comme ça mu wut ay armes, xeex ak ñun, jihaad ak ñun. Xamuñu ne sëñ Touba moom ci beneen dimension la nekkoon. Sëñ Touba def nit ñi jullit Moo ko yitteeloon.
moo ko yitteeloon.
Léegi nag tubaab yi xam nañ ne nag def nit ñi jullit aussi arrangé wul seen projet ñoom, seen programme civilisationnel de colonisation, parce que li wund colonisation mooy nañ dem civiliser ku dul ñun, ah, def leen ay nit yu civilisé, mooy ñu dugal seen bopp ñun nu ñuy xalaatee. Lu mel ne diine tamit ñaar la woon: lenn wala ñu def leen ay nasaraan, wala boog ñu dindi ci ñoom en tout cas diine bañ leen fekk, te l'islam lañ fi fekkoon. Kon Serigne Touba mënul woon nekk ak ñoom ci jàmm, parce que tooñu leen, waaye tooñ na leen. Tooñ na leen parce que nit ñi wóolu nañ ko, xam ne du àddina la jëflanteeg ñoom, waaye daf leen bëgg a def jullit, seen dundu nekk dundu jullit, ba pare bu ñu deewee texe dugg aljanna. Léegi nag tubaab bi xam ne kii li muy jàngale, ñii gëm ko, topp ko, loolu du mën a ànd ñu ñuy nangul li ñu bëgg.
Seen menace la woon kon.
Loolu moo tax ñu lëjal ko, wut tam ay nit yoo xam ne ay nit yu ñuul lañ, dégg nga, ñu koy fenal, ngeen baal ma, di ko espionné, dégg nga. Loolu yàgg na ci àdduna, ba tubaab yi mujj ne ko da nga ñuy wuyu si Ndar. Nga xam ni Serigne Touba ndeysaan yërëm ak lewet bi mu am ci jaam yi, bëggul benn bakkan rot, bëggul kenn ñu xuri la sax, parce que Serigne Touba su ko neexoon mu résister physiquement ci loolu, ñu bari dinañ dee kon. Waaw, ci ay mbokkam ñi ko jege ak ci tubaab yi koy jël si ak nit di ñuul yi ànd ak tubaab yi. Sëñ Tuubaa dafa gis feneen, dafa gis ne tubaab yi tôt ou tard nañ fi jóge, te it li ñuy woote ëppul doole l'islam. Kon suñu jàngalee l'islam jàngale bu wér, yar nit ñi ci yaru l'islam bu wér, ah, ba ñu nekk jullit dëgg rek, lii nattu lay doon rek, waaye jullit yi ñooy mujj am ndam. Comme Sëñ Tuubaa moom dimension boobu la xam moo tax ñi doon bëgg a xataraay yëpp nii, ah, daf leen wax toog leen. Te loolu du moom rek la dal nitu diine yi. Yéen saa salaam ci Hudaybiya, saxaaba yu bëri dañoo mer ne ko lu tax ngay nangu signé lii? Ne leen bàyyi leen noonu, ñun pare nañ pour jàmmarloo ak ñoom. Ah, xoolal, kenn si ñoom nanguwul sax signé bi nga xamee ni wax na leen na ngeen dindi Muhammad Rasulullah, ngeen dem Muhammad ibn Abdullah. Kenn nanguwul signé. Imam Ali la woo, comme da ko yilif, ne ko dindi loolu, loolu dindiwul li ma nekk rasul. Gis nga, kon loolu ñoom Sëñ Tuubaa ñoom xam nañ loolu. Donc ñoom chaque fois dañuy xam enjeu bi fu mu toll ak lu ko jar. Léegi moo xew, léegi moo xew rek, xaabaabal yi nangam lu ne nga dugg ci. Mais ñoom mag ñi amoon nañ boobu intelligence ci contexte bi lan la laaj ak diine l'islam lan mooy projet am ci nit ñi. Ba pare xam tubaab bi ñoom seen mbiru ci àdduna la yem. Nga loolu soo ko xamee da ngay xam li ngay def. Ah, ak kuy wut nguuru àdduna aussi doo doxalee comme Sëñ Tuubaa, parce que da ngay jegante tubaab yi, neexanteeg ñoom, xoolal ñu xottil la fii, may la doole, nga not yeneen buur yi, ñu jox la suuf. Mais nag après bu ñu demee ba ci kanam tam ñu ne la waa yow léegi sax, léegi nag yow tamit suuf soos ñu la jox nag léegi tam ñun ñoo ko moom. Donc Sëñ Tuubaa moom leneen la doon wut. Donc moo tax bu ñu ko indee Ndar, dafa jëmmalaat encore ñaar rakk yooyu, dafa jëmmalaat encore wan leen rububiya, tawhid rububiya. Benn buur laa am, mooy ki sàkk asamaan suuf ak yéen, ngeen nangul ko ñàkk ko nangal, man nangul naa ko. Yéemu leen ma, tiitalu leen ma, yóbbuwu leen sama fit. Lii nag Am na lenn lu leen Yàlla may ci ngeen not ko àdduna, mën koo not nit ñi, nam ko may woon Firawna ak Nimrod ak keneen. Ci loolu rek laa toll ak yéen, waaye mun leen not. Li gën a am solo ci man mooy lan? Mooy liimaan bi ci man. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Waaw, kon nag léegi sur le plan physique nii ak arme ak yooyu, wër ngeen ma, waaye nag li gën a am solo ci man, mun leen cee yegg. Te léegi moo tax temps yi la bi ñu doon discuter waat naan nañ tuddee waat dëkk yi mel noonu, dafa am solo, parce que tubaab bi ñëw foofu, xool li ñu def yëpp ba pare nga bëgg. Man ba ma fa rombee, rombaat fa Saint-Louis plusieurs fois, gis statue Faidherbe déjà.
Faidherbe.
Déjà daf ma doon déranger, donte woon sax ki wowoon Serigne Touba du Faidherbe sax. Faidherbe dem na, keneen la jàpp dama tur bu gouverneur mi, mais Faidherbe mooy jëmmal loolu yëpp, projet colonial français. Bi nga xamee ni def nañ foofu, dañuy def statue am. Fu ñu ku ñuy defal statue mooy ku ñu war a rafetlu ay mbiram. Moo tax ma dégg ay intellectuel, Serigne Mansour fii Sénégal na ay universitaire, ñuy wax naan waaw, dara nekku ci suñu histoire la bokk, et cetera. Ma ne ah bon, mais bokk na suñu histoire, mais nañ ko ca boolee.
Ndax histoire bu rafet la.
Voilà, du ñun du noonu lañ ko ciy boole. Léegi ba pare, li ci gën a doy waar, ci suuf statue bi, wala ñu bind Sénégal reconnaissant. Loolu lañ bind en français ci suuf. Le Sénégal reconnaissant à la France, xaw ma, et à Faidherbe, et cetera. Kon loolu mooy suñu histoire. Yan Sénégalais ñoo reconnaissant, ñoo maanaam delloo ko njukkal moom Faidherbe, ne ko jaraw lakk ci li nga ñëw not ñu coloniser. Ma dégg ay universitaire ñuy wax naan waaw dara, ma ne xanaa liiru ñu statue bi li mu àndal, te statue bi loolu lay jëmmal. Léegi nag ñun statue bi bu ñu koy jàngale, dañ ko fay dindi ba pare wane ni fii am na gouverneur bu tuddoon Faidherbe boo xam ni li mu fi faat nangam, def na li, def na li, jàngal ko suñuy askan. Noonu lañ koy boole suñu histoire, mais pas di bàyyi benn statue boo xam ni dañuy wane ni kii daanaka moo ñu def ay nit, moo civilisé Sénégal, moo defar Saint-Louis ba mu baax nii, dégg nga, dañ ko war a delloo njukkal. Loolu doy waar la. Kon ñaar rakk yooyu foofu lay dugg.
Macha Allah, nga def ci jàngat bu am solo, muy jamono bi nga xam ne ñu ngi koy woo, doole jëm amoon, mais utilisé wul doole, dafa demee ak stratégie. Ak suñuy homme politique jamono bii, boo leen doon méngale, est-ce que jotul ñuy jël référence des fois ci suñu kilifa yu mel noonu?
Ah kay, ii war nañ ci jël référence lool. Parce que déjà référence Waaw.
Parce que yaa ngi ko commencé ci yonent bi. Hudaybiya.
Waaw, parce que ndeysaan dañoo këf seen bopp yi, parce que suñu homme politique yi, ñi ci ëpp mooy ñi nga xam ni tubaab lañ jàng, dem jàng, continuer seen jàng Europe, dellu see xalaat yooyu, wala ñu continuer seen jàng, ñenn ñi sax pays de l'Est, Union soviétique, ñi ci nekkoon par exemple ay communistes, ñu ci bëri ay Dansokho yu mel noonu par exemple, ñooñu côté boobu lañ jàngee, ñeneen ñi jàngee France, et cetera. Moo tax ñu bëri si ñoom bu ñu demee dañu dugg ci loge maçonnique yi, ñi dugg ci ay organisation communiste. Donc bi ñuy ñëw, loolu lañ ñëwee, gëm ko nag, mu jaral leen lu ne. Waaw, donc ndeysaan kon dañoo tafu ñoom seeni référence yiñ fi bàyyi, seen l'islam, histoire l'islam. Ku ciy wax ci ñoom ay njaaxum rek la ciy wax. Ñenn ñi li ñu lay wax ay dama demoon daara, ñu dóor ma benn yar benn mardi. Après ñu jaaree fa daal ne kon daara baaxul, nangam nangam. Waaw, gis nga yu mel noonu.
War ne loolu moo fa am.
Waaw, soo fan yi rek maa ngi bind ci ma poste di ne professeur Bathily bind na téere bu am solo di nettali un peu ay mémoire am. Mu am fu muy wax nag ci daara ji ne moom vraiment dañ ko fa dóor dóor yu metti, moo tax affaire daara kii, et cetera, et cetera. Mais quand même moom borom xel la, neewul ne kon daara dafa am problème wala waruñ jàngale alquran. Dafa ne rek affaire dóor yeeg yu mel noonu. Man tama bind poste ne ko maa ngi lay delloo jukkal foofu, mooy bul jéem a jaxase entre lu ñu la def ci benn daara ak alquran ak l'islam ak yaru l'islam, et cetera. Kon pour dire, ñoom bañ fa jógee dañu ñëw jàpp ñu ne am na lu l'islam wax ci doxalinu réew. Ñu gëmloo leen ni libéral ngay doon, wala franc-maçon yi ni ñu gisee àdduna ak nit ngay doxal, wala Marx communiste yi ni ñu gisee àdduna. Amul kenn si ñoom koo xam ni temps yooyu boo ko waxee l'islam sax day reetaan. Projet l'islam ci wàllu politique. Moo tax gisoo léegi boo waxee ñu ne noonu nañ moytu l'islam politique. Waaw, déjà ñàkk mandu la, parce que lu tax l'islam warul am politique? Kan moo am sañ-sañ ñu taxaw déjà naan kii war na politique, kii warul politique? Ñoom ko leen jox boobu liberté? Lu tax communiste yi war a politique, libéraux yi war a politique, mais l'islam bu mu politique?
Warul politique.
Déjà loolu ñàkk teggin la, arrogance la. Beneen bi mooy yow bu fekkee xamoo l'islam, balaa ngay atteen l'islam politique, laajteel d'abord lan la islam wax ci politique. Doo duñ ko laajte de rëy ah. Waaw, comme ci yu bëri ah. Dañuy jógee université yoo xam ne duñu jéem a laaj dara ci l'islam, xamuñ ci dara, mais duñ ci laaj dara. Moo tax nag dañuy xaabaabal rek di wax ay erreur. Gis nga ci wàllu boobu tam suñu référence ci l'islam, histoire l'islam, ak tamit même Ñeneen ñu fi nekkoon ñoo xam ne woote ñu woon l'islam sax, mais sur le plan politique amoon stratégie yu am solo, ak ñi nga xam ne tam suñu magu diine yi ci l'islam, ñoom tam ni ñu doxalee ak force yi fi nekkoon ak ceddo yi ak tam tubaab yi. Mais doxal boobu Yàlla moo ci def ndam ba tey ji ñuy kon ne di wax l'islam ci réew mi, am fi ay jàkka di jàngale alquran, di am ay daayira, di am ay association islamique, di yar suñu njaboot ci l'islam. Moo tax suñu mag ñooñu ñaar rek lañ leen ameel: delloo leen njukkal, reconnaissance, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen suñu borom subhanahu wa taala, ak wormal leen, ak jéem a continuer. Ma dolli si ñetteel, jéem a continuer ndono li bañ a nekk nen buy toj suñu loxo. Waaw, foofu kon sama gars yi di politique war nañ delluwaat bu baax ci référence yooyu. Amul ku jàngale lu gën a rafet l'islam. Bu dee yor réew kese nga bëgg, yorin bu rafet, li ci nekk ci alquran, ci sunna yéen sallallahu alayhi wasallam, la mu doxal moom ci boppam Madina, homme politique dafa woon, la nekk ci histoire l'islam depuis xulafa ya Aboubacar ba ci suñu mag yi fii, ba Thierno Souleymane Baal ba suñu mag yi fii, tubaab yi ñoo leen empêché ñu doxal l'islam politique fii. Voilà, tubaab yi ñoo leen empêché. Waaw, moo tax finalement ñoom tam ñu dem ne nañ defar nit ñi, bërëb bés dana ñëw jullit yi ñu defar xam lii yëpp lan la, xam li ñu war a doxal. Kon léegi ñun tam ñun ñoo war a xam lu ñu war a tirer ci ndono mag ñi.
Macha Allah, muy jàngat yu am solo. Yéen a ngi seen jotaay bi la di actu jàngat, càmbar actu. Voilà, ñu ci ànd ak imam Ahmad Makhtar Kanté. Imam bi nga xamante ni ci laa jëm muy wàllum ñaawteef ci jikko yi ba léegi. Am benn doomu Sénégal boo xam ne donte la nekkul ci réew mi, gis nañ ko muy amee comportement wu jigéen, daanaka di delloosiwaat coowal ngóor jigéen. Li nga xamante ni lëmbee na réew mi, ñu bëri jaaxle ci ak fi jamono toll. Gis nga ko wala ak it ban jàngat nga ci am?
Gis naa ko ci benn site. Kooku la ñuy wax transgenre. Mooy koo xam ni góor la sax wala jigéen, bëgg soppi boppam def ko Beneen sexe bi.
beneen sexe.
Loolu yëpp ci ñaaw jikko la, ndeysaan. Ak tamit sëñ Mansour, ñu baal ma, dafa am loo xam tam lu ñu war a bàyyi xel la. Gis nga façon nit yooyu ak comportement yooyu, bu ci nekk tamit da ngay seet bu baax nit ko kan la, fan la jóge ak jaar-jaaram, di nga comprendre lu bari ci ay càggante ak yu baree bari. Kon boo tax kooku loolu mu def, dafa def loo xam ni dafa xew ci jamono. Tey boo demee Europe da ngay sax waaru, États-Unis temps yëpp foofu débat la fa. Nga question boobu, question avortement médicalisé, question PMA, jur ay doom, léegi chaque semaine nga dégg débat bi ci pays yooyu. Donc léegi ko mooy seen vrai problème, mooy soppi lépp loo xam ne rek noonu la ko diine tëralee woon ci wàllu góor ak jigéen, ak wàllu sëy góor ak jigéen, ak wàllu famille, ak wàllu jikko. Moo tax fi nekk nii lu àdduna bi di gën a avancé dana gën di metti nag. Moo tax fi nekk réew jullit bu ñu organisé wul, boole seen doole, agenda bi dana leen lekk benn par benn. Parce que réew jullit suñu bëggee topp tubaab yi ci àdduna, kon tam tubaab yi foog ñu dugal li nga xam ni ñoom moom lañ gisee ni ku bëgg a nekk nit mel ni ñoom moom ngay doxal. Wala tey ji pays arabe yi, sa yaram day daw, alal bi ñu am yëpp lenn rek lañ bëgg fi nekk ni mooy diir mbagg tubaab yi. Lépp loo xam ni tubaab yi dañ ko doon organiser ci wàllu noos ak yu ni mel, tey fi mu nekk nii boo demee rawatina ci pays golfe yi, ñu ngi ko fay organiser. Boo jëlee même fi mu nekk nii par exemple Arabie Saoudite, nga xam ni les deux lieux saints fa lañ nekk, mais da nga gis ne tey ji ñi ko yor daanaka ñu ngi dindi ndànk-ndànk lépp loo xam ni dafa taxoon. Benn waaye doon na ma ko wax, mu ne ma au moins ku bëgg a baax sax nga mën a dem Màkka baax fa tuuti ak Madina dellu si waat. Mais léegi waaw, léegi même foofu léegi chaque jour nga dégg ci presse bi ñuy dindi loo xam ni da nga naan lu tax ñu dindi ko, génewul kenn foofu. Ma joxe benn exemple. Temps yi la ñu wax foofu ne dafa am ay café public, foo xam dañ fay toog nii di naan café nii et cetera. Dafa nekkoon yoo xam ni amul mixité. Xam nga loolu charia noonu la ko bëggee. Charia bëggul ixtilaat, góor ak jigéen nii ay mukallaf jaxasoo noonu ak wéet. Donc dañ doon wax ni café bi ay famille rek ñoo fay nekk, donc nit ak soxnaam ak seen doom ñooy ñëw, ñooñu rek ñoo fay nekk. Xam nga dafa nekk lu sain, lu baax ndeysaan, lu yiw. Da ngeen ñëw toog ci café bi comme suñu genre restaurant kii nii, toog commandé moom neex leen, ngeen taal seen oto dem. Léegi nag yeneen café yi nga xam ni ay célibataire mën nañ faa dem ak ay jeunes, yeneen la. Mais xoolal temps yi ñuy wax ne léegi dañu def benn loi wax ne léegi lu tax léegi ñuy beral famille yi benn café, célibataire nañ bàyyi rek ñëpp ñëw. Gis nga, pourtant loolu du demande sociale.
Non.
C'est-à-dire voilà, waa réew ma miin nañ ko, gis ci seen bopp.
Dérangé tul, dérangé wu leen.
Pour lan? Pour kon ñan kan ñu bëgg loolu?
Ñenn ñoom déranger.
Image u Europe lañ bëgg mu rafet ci ñoom, seen image rafet ci force idéologique yi nekk Europe, te di leen wax da ngeen tardé. Surtout nag gis nga jigéen, da ngeen tardé surtout ci wàllu jigéen. Te pour ñoom tardé ci wàllu jigéen mooy tant que mayuñ jigéen fu góor toog mu toog fa, jaxasoog moom et cetera, ne ko jàkk nii. Pour ñoom ba tey joxuñu jigéen àqam. Te pourtant toujours dama leen ko wax, ma ne su jigéen toogee ne góor toog ne, lu tax ngeen jàpp ne dañoo tooñ jigéen?
Te jàpp ne dañuy tooñ góor gi.
Ah waaw, jigéen bu am métier def métier, jigéen bu bëgg a jaay ci marché bi dem jaay, loolu doyul? Déedéet, doyul de. Waaw, foog ñu am ci leneen. Kon nag nga gis ne agenda la. Gisoo LGBT plus plus boobu yu bëri la, transgenre ci la bokk. Donc góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen, ah góor boo xam ne mën na sëy ak jigéen, mën na sëy ak góor, jigéen boo xam ne mën na sëy, mën na ak yoo xam ne tudd ko sax laa la wax dafa doy waar. Moo tax ñu def sax plus, maanaam de yëfu seytaane amul fu mu yem. Donc sénégalais boobu, waaw ndeysaan, moom tamit dugg na ci yooyu, parce que mi ngi fréquenté ay milieu yoo xam ni jàpp na ni mën na faa doxal loolu, jàpp na ni tamit mën na cee am alalam. Gisoo ñu naan ndax na góor ñu bëri, et cetera et cetera. Kon wàcc na àndam. Mais comme ni ma la ko waxee rek, cas yu mel noonu tamit, tant que xamuloo dëgg-dëgg tam waa ji kan la, fan la bàyyee ko, est-ce que Europe la dafa yàgg wala dafa jékki-jékki daw dem fa, et cetera, doo ko xam. Mais ci principe bi daal, li ñu war a xam mooy lii yëpp mooy wane encore rek ni menace u agenda LGBT Q+ mi ngi fii. Man am na ay at ay journalistes yu jigéen jógee ba Belgique ñëw fii di ma defal interview. Dañ ma wax ne dañ may laaj parce que Belgique dañu gis ne léegi Sénégalais yu bëri yu fay ñëw di wut visa, dañuy wax ne li ñu nekk góor jigéen fii moo tax mënatuñ dëkk ci réew mi. Voilà, gis nga kon bunt la boo xam ne ku nekk fu nekk nii yaa ngi ci lijjanti li nga bëgg a lijjanti. Kon xoolal, nekk fi di ko jooy tamit taxul affaire bi réglé. Ni ko borom xam-xam ba dama waxee, xam nga naan fii dafa lëndëm, fii dafa, xam nga lu mu wax? Mu ne taalal torche. Fii dafa lëndëm, fii lëndëm, taalal torche, taalal nga éclairer dem sa yoon. Mais boo fa toogee junni at, fii dafa lëndëm tam, ci lëndëm bi ngay dee. Kon tam lii nii ñaawteef ñaawteef li moo wan a wane ni nañu gën a fagaru ci sunu réew. Pays souverain lañ wax, des peuples souverains, des pays souverains. Ñun tam ñu tëral suñu réew, li fi dagan ak li fi araam ak li ñu bëgg suñu famille yi ak façon yar bi ñu fi bëgg ak valeur yi ñu fi bëgg, ñu tëral ko suñu réew. Loolu fi nekk ni ku nekk war nga ci jël sa part de responsabilité, commencé ci gouvernement bi, classe politique bi, religieux yi, sëriñ si, imam yi, ustaas yi, éducateur, jàngalekat yi, parents yi, képp koo xam ne am na koo mag war nga ko yedd, taxawee ko taxawaayu mag, ah association yi, député yi, élus locaux yi, ku ci nekk am nga rôle boo xam ne war nga ko jouer, nga participer ko ci protéger sunu réew ci ñaawteef yooyu.
Macha Allah, yaakaar naa ne ñiy déglu dinañu dégg jàngat yooyu nga xamante ni imam def na ko ci laaj boobu ñu amoon. Bi ñuy ñëwaat mooy nomination Badio Camara, njiitu Conseil constitutionnel. Mu bëri lool ay commentaires yu ci am ginnaaw bu mu amee, mu mel ni du lu bette ci ñu bëree bëri. Yow ci sa xalaatu bopp, ban jàngat nga ci am?
Ala kulli xaal, xëy na sama jàngat mën na bett ñenn ñi, mais xam nga li am solo, ala kulli xaal, li may njëkk a gis mooy, xam nga man chaque fois damay wax Sénégal mooy sama parti. Far dara newu ci, da na tegu ci ay charte te tegu ci sago. Xam nga dama naan fi mu nekk nii nag, ñu bëri ñuy politique fi mu nekk nii, rawatina ñi ci nekk jullit, ñàkk sago biñ ci àndal ba ndar cee ñàkkale ngor ak diine jaru ko. Parce que politique, comme ñoom ni ñu koy waxee, xam nga lu leen di juumloo mooy liñ leen jàngal ne leen politique àdduna la yem.
Àdduna la yem.
Te politique jëflante la rek. Jëflante nag da ci am lu rafet, Yàlla gërëm ko, ak lu ñaaw, Yàlla mere la ci. Kon boo nee fii lay yem, juum nga. Jëlal exemple, bu fekkee da ngaa tëral budget, lekk xaalis bi ci turu jox sa parti ak nangam nangam, Yàlla moom ni mu koy attee rek mooy wor nga. Yow tuddee ko nu la neex, Yàlla wor nga la koy attee. Ci charia dañ koy attee xiyaana, dañ koy attee lekk loo moomul. Yomal xiyaama loolu mi ngi lay xaar, dërëm bu nekk nañ laaj foo ko jëlee extra. Leneen loo jël ci politique tam, nga tëral ay loi yoo xam ne faale woo ci li charia wax, Yàlla li muy gis rek mooy yaa ngi tëral loi yoo xam ni seetoo ndax araam na ci lislaam extra. Leneen loo jël, nga jël politique gu famille, defoo dara luy dimbali famille yi pour ñu mën a yar seeni doom extra, Yàlla mi ngi lay xaar yomal xiyaama, mu ne lu tax sama njaboot yi ma jox la nguur, defoo dara lu leen protéger. Kon nag nekk fi naan waaw politique fii la yem, kon lan nga tuddee politique? Xanaa du kon nose dundu àdduna bi.
Dund suñu réew, suñu réew fii Sénégal, ñi fi dëkk ñi ëpp li ñu gëm, xam nga lan la. Kon ku bëgg a nose réew mi, da ngay bàyyi xel loolu, sinon même intelligence politique sax amuloo ko. Kon wàll boobu léegi, kon boo ma waxee Conseil constitutionnel, li ma leen njëkk a wax mooy dafa bokk ci chartu réew mi ak kuréel yi nga xam ni ñoo bokk ci réew mi. Rawatina mu nekk loo xam ni dafa jëm ci wàllu atte, nga xam ni dañuy wax ne réew mu civilisé dañ ko war a teg ci, du démocratie moo ko fi jàngale, loolu yàgg na, séparer les pouvoirs. Kon Conseil constitutionnel dafa bokk ci armature judiciaire bi. Loolu lu baax la ci réew mu am kuréel yoo xam ni maanaam du ñu nekk ci kilifteefu gouvernement bi, li ñuy wax exécutif. Ak tam kuréel ñi représenté mooy li ñu législatif.
Législatif.
Kon loolu lu baax la ci cosaanam. Lu baax la. Te tam loolu bu amee, sëñ Mansour, moo tax ma ne nag mën na am gars yi ma bett leen, mais ñi ànd ak seen xel, ànd ak seen sago rek, dinañ xam ni li ma wax loolu mooy principe bi. Kon foog mu am ku ko jiite, wala boog ñu dindi ko. Kon nag bu fekkee foog mu am ku ko jiite, kon foog mu am benn kuréel boo xam ni dañ war a fexe ba mu nekk kuréel boo xam ni ña cay nekk danañ taxawee askan bi ci wàll yëpp, maanaam day am benn diversité. Conseil constitutionnel bi warul rek nekk ay magistrat nga xam ni loi rek lañ xam, mais na ci ay nitu média nekk, parce que da ngay gis ne loolu daf ci am dimension. Na ci ay ñu noog bokk organisation civile bokk ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni réew mi naw lañ leen, wóolu leen ne ñii ñoom danañ doxal li nga xam ne rek mooy yoon. Bu ko defee tamit kenn si ñoom nekk président, foog président nekk. Léegi nag loi bi fi mu toll nii mooy ne président moo koy nommé. Réew yu bëri dem noonu la, ba ci ay France ak tey ji ba ci tey États-Unis, président mooy nommé kii. Kon dafa mel ni kon jafe na nga trouver keneen koo xam ni du président moo koy nommé. Donte woon sax am na ay proposition, am na ñu wax ne par exemple magistrat yi ñoom mën nañu nommer kenn si ñoom. Bon, mën na am peut-être mu am ay complications yu ci am, li ñuy wax dañuy ragal la république des juges. Bon, ala kulli xaal nañ trouver équilibre, équilibre bu dëggu, équilibre boo xam ne ku nekk day joxe cëram ci réew mi li mu koy xaar ci wàllu atte, te exécutif wala législatif wala beneen pouvoir bu mu mën a doon wala média yi duñ ko mettre pression ba di ko atte looloo xam ni gisul ne lii mooy yoon, mooy li droit laaj. Léegi nag que muy Badio, que muy keneen, ala kulli xaal il faut que mu am Conseil constitutionnel, il faut que mu am kenn. Comme fi mu toll nii président Macky Sall la charte bi jox ne ko mooy nommé, loolu mënuñ ko bañal. Keneen ku fi nekkoon président tamit yaay nommé tant que dindi wuñu boobu atte. Léegi nag moom na seet digganteem ak Yàlla ak askan bi, voilà, ba seet kii muy nommé tey, ni ko yéen sa salaam waxee rek, fekkee ni yaa ngi nommé koo xam ni xam nga ni yow warkat la, tappalekat la, te gis nga fii koo xam ni xam nga ni mën na liggéey bi te def ko ci mandute, war nga askan bi. Yéen sa salaam wax na ko. Donc bu ko defee mooy sama gars yi nag, lan mooy seen référence ñoom? Fekkee nag yeneen référence dañ la wane ni pouvoir moom fexeel bay nommé ñoo xam ni tamit duñ la gêner ci sa pouvoir, nangam ak nangam, voilà. Kon nag mais bu fekkee justice rek nga gëm te naw nga sa askan, yow bul gisati sa bopp. Li ngay gis rek mooy kan moo fi nekk koo xam ni li askan bi soxla ci atte ci yoon, njortu naa mën na la bett sax moom def leneen, njortu naa ni mën na ko. Loolu problème de conscience la pour président Macky Sall ci cas bi. Badio tamit du ma ko tooñ wala di ko wax lu ñaaw et cetera. Jaar-jaaru nitu atte la, magistrat ba toll ci fi gën a kawe ci Sénégal fu ñuy toll. Kon du ma ne cuune la, du ma ne xamul liggéeyam, du ma xamul ne xamul luy justice. Léegi nag ndax dana doxal wala déet, kooku tam problème de conscience la ci moom, que dignité magistrat mooy liberté atte ci yoon. Loolu mooy dignité magistrat. Dignité magistrat du oto yu bëri, mën a faju France heure bu la neex, nangam nangam, déedéet. Dignité magistrat mooy dossier boo tiim jiital Yàlla d'abord ak lii la yoon wax, kenn du ma ci jëlee. Moo tax beneen dañu jox procureur bi benn dossier boo xam ne mu def ko xool xool ba xam nga lu mu def, jaar ci yoon bi, xoolal, daw dem États-Unis, mu ne dossier bi su ma ko attee ci yoon ñu rey ma ñoom. Loolu moo gën. Loolu moo gën, borom doole dina daw borom wa. Loolu moo gën nga tëjlu ay doomu jàmbur, condamné ay doomu jàmbur ay ati at, tas ay njaboot et cetera, ndax lu neex kan le prince. Dafa daw dem mais wut leen keneen ku bëgg loolu. Mais di nga gis dinañ am keneen koo xam ne moom jàpp na ni am ñetti otoom di mën a dem France heure bu ko neex.
Dina ko nangu.
Dina ko nangu, waaw. Kon peu importe bu fekkee moom la, ñaaw njort bi trop jaru ko ci. Te tamit bëgg naa ku nekk ñu jox ko cëram rek. Xoolal, Ci islam bañ a jiital trop àtte ci njort. Inna ba'da dhanni ism. Waaw, xam na métier, xam na luy Conseil constitutionnel, xam na fi Sénégal toll. Nañ ko bàyyi mu toog installé, ñu xaar la muy def ci zahir. Ah, politiciens yi wax ceeg moom, ñi jàng droit wax ceeg moom, organisation civile yi wax ci, religieux yi tamit, ñun ñi tam lu ñu ci gis ne jaaduwul ñu wax. Bu ñu bëggee def leneen lu dul loolu, foog naa dana jafe.
Kon yow dafa mel ni bokk ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ne président daf ko nommé juste rek pour mu jàppale ko ci troisième mandat, pour troisième candidature.
Loolu mën na nekk njort, mais njort rek lay doon. Te comme rek sama éthique mayuma ma wax la may àtte njort comme dëgg. Mais li ma xam daal mooy que ne fi mu nekk nii, président Macky Sall daf ma niru ne affaire troisième mandat bi dellu ci ginnaaw. Maanaam teguwu ci suuf. Am na ay jamono yoo xam ne dañuy demoon ba xaw a foog ni bàyyi na ko. Mais après ma gis yu muy doxal ak ñenn ñu ko gën a jege liñ koy waxal fi mu nekk nii, te génnul weddi ko, te ñeneen bi ñu waxee ni warul def troisième mandat, gis li leen dal, cravache yi. Ñii ñu dàq leen, ñii ñu tëj seen gémmiñ. Ba temps yi nga gis ñeneen ñu génn sax di gën a appuyer affaire troisième mandat. Ci laa ne kon dafa mel ni mi ngi nar a nangul ñi ko bëgg a pousse ci troisième mandat. Kon nag bu loolu amee, man damay ànd ak ñi ñaaw njort ci ne fu ne tam dana fa teg ak tëralee loo xam ni da koy may mu jëm ci loolu. Mais ba tey terewul njort laa koy jàppee. Maa ngi xaar nag ba loolu jot ba mu ne lii ak lii, Conseil constitutionnel tamit daal lii ak lii. Boobaa Badio benn nit la de ci Conseil constitutionnel bi, ñeneen ñi fa nekk ñëpp tamit Yàllaa ngi leen di xool, askan baa ngi leen di xool, parce que président Conseil constitutionnel moom mën na génn sax daal ne woy dara nekku ci, mën na nekk troisième kii mandat, mais ñeneen ñi seen conscience war na leen may ñu daal ne ah, ñun di d'accord démissionné wala lii d'accord ci, et cetera, et cetera. Kon foofu laa fay yem pour bañ a daanu ci bàkkaar. Kon mën naa comprendre njort bi, mais njort laa koy jàppee ba tey. Mais di attirer seen attention, président Macky Sall, Badio fi mu nekk nii, histoire Sénégal fi mu toll ak Sénégal fi mu toll ci fitna boo xam ni lu ne mën na ko fee taal, ak li fi jotoon a jaar, ah, ak ni àddina di évoluer, ak ñeneen ñi fi nekkoon président bëgg fee toog lu yàgg, yooyu yëpp daal laajul yenn njuumte yi wala yenn xaabaabal yi ak yenn forcing yi ci loo xam ne pour man ku wekk sa askan, nguur warul a jaral yooyu.
Macha Allah, imam, yaakaar naa ne li ñu amoon ci temps jeex na, ma bàyyi la rek nga tàggatoo.
Tabarkallah, di la encourager encore, di la sargal, sëñ Mansour, ci liggéey bi, di nuyu équipe bu Sunugal 24 yëpp, équipe bu Tidiane TV, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba ñu amaat beneen jataay. Di nuyu képp koo xam ne mi ngi topp sunu émission bi càmbar ci actu, di sàkku ñaan ci ñëpp, di ñaanal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mu ngi noonu, jaajëfal ko bu baax a baax al imam Ahmad Makhtar Kanté. Ni ngeen ko gisee rek, yaakaar nañu ne am ngeen mbégte ci càmbar gi nga xamante ni càmbar na ko actualité yi nga xamante ni waxtaanee nañu ko fi lépp. Waaye suñ kontaante du den ci yéen ñi nga xam ne yéenay topp suñuy programme ci Tidiane TV, waaye itam Sunugal 24. Am mbégte jox leen dig daje lu dul yàgg ci biir jotaay di càmbar actu. Jaageen jëf.